ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsir al quran al karim yi ñuy ànd ak yéen ci weeru koor wi. Tey ñu war a tafsir suratul buruj. Al buruj moom itam bokk ci saar yi wàcc Makka, nga xam ne boroom xam-xam yi nee ñu mi ngi wàcc ginnaaw bi wa shamsi wàccee, laata wattiini di wàcc. Saar wi itam Yàlla daf ci nettali histoire
Maraxib TV.
ña gëm ña jiitu woon ak la leen daloon ci ay nattu ak ay metit, waaye itam lam leen faye yowmal qiyaam ci ak fay, ak itam lam bugale ñi leen daan fitnaal. Mu tàmbalee saar wi ci ay waat, ci giñ. Mu giñ ci asamaan, wassamaa'i zaatil buruj. Maa ngi giñ ci asamaan si nga xam ne dafa amee ay buruj. Buruj, boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax. Am na ñu ne li muy tekki mooy ay njënni, maanaam ay palais, ay palais yoo xam ne daal dafa rëy lool. Am na it ñu ne buruj biddiw yi lañ ci jublu, ay biddiw lañ ci jublu. Am na itam ñu wax ne buruj liñ ci jublu moom mooy bind bu rafet rek. Kon was samaa maa ngi wàcc asamaan mi nga xam ne mooy zaatul buruj. Zaatul buruj mooy borom bind bu rafet bi. Yëpp kon ay wax la yoo xam ne borom xam wax ne ko ci buruj. Am na ci alquran fu Yàlla waxe naan: Aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada.
Maraxib TV.
Fu ngeen mën a nekk rek dee dana leen fi fekk, donte da ngeen dem ba ci ay buruj sax ngeen dugg fa, dee dana leen fi fekk. Kon Yàlla mi ngi wàcc asamaan soosu nga xam ne moo amee buruj yooyu. Wal yawmil maw'ud, maa ngi waat tam ci bis boobu nga xam ne mooy bis ba ñu jógee, te mooy yawmal qiyaam, nga xam ne Yàlla dig na ko mboolem mbindeefam yépp, nit ak jinne ak bàyyi ma, ñépp la Yàllay dekkal ñu teew ci bis boobee ngir mu fay ku nekk la nga jëfoon. Maa ngi waat ci bis boobu. Wa shahidi wa mashhud, maa ngi waat tam te ka nga xam ne day seere jëf yay xew yowmal xiyaam di jàkkaarloog moom, di waat tam te ka nga xam ne moom la ñuy seere di ko xool. Kon ñay xool ak la ñuy xool lépp, Yàlla nee na maa ngi waat ca yooya. Boroom xam-xami tafsiir yi wax nañ wax yu baree bare ci ñaari baat yooyu, wa shahidi wa mashhud, wax yoo xam ne daanaka jege na 20 wax. Am nañu ne shahid Yàlla mi ngi ci jublu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, al mashhud nag mi ngi ci jublu yowmal qiyaam. Bokk na ca waxee itam shahidin wa mashhud mooy Isa aku nitam aku xeetam. Am na it ñu ne yonente bee ku xeetam. Am na ñu ne shahid mooy yowmu tarwiya, maanaam 8 fan ci weeru tabaski. Mashhud nag mooy yowmu arafa. Am na tam ñu wax bisu arafa ak bisu ajjuma. Am ñu wax itam shahid mooy xajarul aswad, mashhud nag moom mooy ujjaaj yi nga xam ñoo ñëw di ko wër ak raay. Ak yeneen wax yu bari yoo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko, waaye buñ delloo ci alwasit bu Cheikh Imam Muhammad at-Tantawi day wax ne daal wax yooyu bari na, waaye ba ci gën a jege jub ga mooy ashahid daal mooy kay teew yowmal xiyaam tey si am lu muy di seetaan la fay xew.
Maraxib TV.
Almashhud nag mooy la ñuy seetaan, mooy mbir yeew xew yowmal xiyaam, mbir yu tiit la ya. Yàlla daal di waat ci asamaan si, kon waat ci al yawmul maw'ud, waat tam ci shahid ak mashhud. Li muy waat nag moom mooy qutila asxaabul uxduud.
Qutila fii li muy tekk mooy rëbbeef na. Jàngoon nañ ci saar yi weesu qutila al insaanu ma akfara, doomu aadama Yàlla nee na des koo rëbb ndax daa mën a wedd Yàlla. Kon qutila Yàlla nee na rëbbeef na asxaabul uxduud, gaa yi luxduud ya. Gaa yi luxduud, al uxduud li muy tekk mooy ay kàmbu yu ñu taal def ci sawara, ay kàmbu yu ñu taal def ci sawara, kàmbu yu yaatu. Dañ ko tudde noonu ndax lam bëgg a wax daal moom mooy yéefaru Màkka yi nga xam ne ñoom la Yonent bi saxoon di woo, ñu lànk bañ ko wuy sil, Yàlla rëbb na leen comme nam rëbbe woon asxaabul uxduud. Asxaabul uxduud ay nit lañ woo ñu taaloon ay kàmbi safara ba mu tàng, ñu sànni ci ay nit, nit ñoo xam ne ñu gëm Yàlla lañu, ñu daan topp Yàlla lañu, waaye ñu taal leen ca kàmbi safara yooyu ngir rek bëgg leen a faagaagal ak jéppi leen. Kon Yàlla nee na rëbb nañ asxaabul uxduud, ñoom ñi nga xam ne ñooy waa luxduud, ñoom ñi nga xam ne annaari zaatil waquud, dañoo taal sawara wuy tàng di bërëx bërëxi, dañoo taal sawara wu tàng di bërëx bërëxi.
Maraxib TV.
Lépp ngir noonoo ay nit Yàlla ñu gëm Yàlla di ko jaamu. Kon sa taal nañu aw sawara ngir sànni ci jaam ñooñee. Iz hum alayha qu'ud, ñoom des leen rëbb. Ndax li tax ñu rëbb leen moom mooy dañoo taal kàmbi safara yooyu te bañ koy taal ñoom ña nga toog wër ko. Alayha qu'ud di mu wax mel na ku bëgg wax ne ñoom ña nga toog ci kaw kàmbi safara yi, jublu ne ñoom dañoo toog ci safara wa, déedéet, waaye dañ koo toog wër ko, di ko surveiller bu baax, di ko xamb ngir fas yéene tàbbal ñooñu nga xam ne ñoo weddi, ñoo gëm Yàlla ci seeni jamono. Kon ñoom dañoo bewoon lool, taal ay kàmbi safara yoo xam ne dañoo toog wër ko, nga xam ne yemuñu rek ci taal sawara yu noonu, waaye dañ koo wër di ko surveiller ak di xamb, ak itam di sànni ay nit di leen seetaan, di leen seetaan ba noppi di bég ci loolu, di bég ci loolu. Kon iz hum alayha qu'ud, ñoom ñi nga doon janoog loolu. Wa hum, te ñoom, ala ma yafaluuna bil muminin, lañ doon def jullit ñooñu gëm Yàlla, shuhud, ñu ngi ko doon seetaan di jàkkaarloo ak moom. Shuhud foofu am na ñu ne ñoom dañ doon gisante ci seen biir di gis tam ñi ñuy sànni ci sawara yi. Am na it ñu ne ñoom ci seen bopp ñooy gis seen bopp. Am na it ñu ne seen surga yi ñoo doon jëf ndigal ya, seen kilifa yi toog di leen seetaan, di leen seetaan. Bu ko defee surga yi di góorgóorlu di sànni ay jaam Yàlla yu gëm, di leen sànni ci biir sawara yooyu ngir bégloo kilifa yi, ndax kilifa yi ñoo leen ko sant.
Maraxib TV.
Ndax kilifa yi ñoo leen ko sant. Mën naa amit ñoom ci seen bopp ñoo doon seere seen bopp rek. Wahum alaa maa yaf'aluuna bil mu'miniina shuhuud, mooy ñoom ñoo doon seet, xool seen bopp, di seere seen bopp ci loolu ñuy def. Lu mel ne la Yàlla wax ci Alxuraan: yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluun. Kon mën naa am ñoom ñoo doon seere seen bopp ci jëf jooju ñu doon jëf ñoom kilifa yooyu. Kon alaa ji mu wax foofu maanaam maa la amee, ay wahum maa ma yafaluuna bil muminin, loolu la bëgg a wax. Kon alaa ji mu wax maanaam maa lay amee. Kon ñoom lu bon loolu ñu def, lu ñaaw loolu ñu doon def, ànd ak nam ñaawe ak nam bone, ñoom ñu ngi ko doon gis di ko seetaan ndax ñoo ko doon def lépp ngir seen xol yu wow ak seen soxor gu metti. Bi Yàlla waxee loolu nag ba noppi mu leeral ñu nag ñoom lu tax ñu doon jëf-jëf jooju, lan moo tax ñu doon jàpp ay nit ñu gëm Yàlla di ko jaamu, di leen lakk, di leen tàbbal ci ay kàmb yu def safara. Yàlla ne wama naqamu, ñoom day bañuñu, eenuñu, merewuñu, mbugaluñu, minhum ci gaa yooyu, illa ay yuminu billahi al aziz al hamid, lu dul ne ñoom dañoo ñañ leen mbugal dañoo gëmun Yàlla mi nga xam ne moo Yàlla mi tedd, al aziz di ko màgg ba noppi nekk al hamid, nekk ku mën a sant, nga asamaan ak suuf si moom moo ko moom te dara nëbbuut ci moom. Kon dañ doon mbugal jaam yooyu ndax gëm gañ gëm Yàlla dong, ngëm gañ gëm. Mel ne ngëm gi moom léegi ab Jarima la, crime la, ba tax ku ko def ñu lay mbugal ak a fitnaal, comme ni ñu yéefari Màkkee doon fitnaale jullit yi gëmoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Yàlla mi ngi nettali lii yonente bi ak i saxaabaam, waaye itam ak yéefar yi nga xam ne ñoo ko doon wedd ko fitnaal, ngir ñu jël ci ay bind ca ñi leen jiitoon daan mbugal ay nit yu wedd yu gëmoon Yàlla te daan ko jaamu. Loolu ba àdduna tukki du fi jóg. Saa yoo xamee ne am nañu jaar yoon bu baax, dana am ñu noonoo leen, ñu jóg noonoo leen.
Maraxib TV.
Nitu Luut jàngoon nañ Yàlla wax ne ñoom dañ naan wax ne axriju ala luutin min qaryatikum innahum unaasun yatatahharuun, génne leen Luut ak ñu ko gëm, ndax ñoom dañuy baax baaxlu, ñoom dañuy baax baaxlu. Yàlla ne ñoom kon dañoon mbugal ñooñu nga xam ne da gisuñu ngëm Yàlla rek moo tax ñu leen di mbugal. Alladi moom Yàlla ma nga xam ne lahu mulku samawati wal ardi, moom asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi. Wallahu te moom Yàlla moomu ala kulli shay'in shahid, lépp la janoon nag, lépp lay gis, moom dara ump ko, dara ump ko. Loolu day xaw a niroog beneen laaya bu Yàlla wax ci alquran, qul ya ahlal kitaabi hal tanqimuuna minna illa an amanna billah wa ma unzila ilayna wa ma unzila min qablu wa anna aktharahum fasiqun. Waaw, dañ leen mbugal rek, ñun da ngeen ñuy mbugal rek ndax li ñu gëm Yàlla kese. Loolu kon mbir la moo xam ne xewoon na. Borom xam-xam wute nañ ci xissa bi, jël nañ ci Ali ibn Abi Talib mu ne mi ngi wàcc ci waa Faris, ba nga xamee ne seen buur ba, seen kilifa ga, seen président ba ma nga bëggoon a daganal takk jigéen ju la xaraam. Ñoom ñi gëm Yàlla taxawoon ne loolu du fi amee. Buur ba daal taal ay kàmmi safa sànni leen ci. Am na it ñu wax ne lii mi ngi xewoon ci ay nit ñu nekkoon Yaman. Jullit ya ña gëmoon Yàlla dañoon xeex ak yéefar ya, ginnaaw ba jullit ya not, ñu xeex dellu xeex beneen yoon, yéefar ya not leen nag, daal leen jàpp rey leen ak sànni ñeneen ci ay kàmbi safara yuñ taaloon. Yooyu ay nettali la yoo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko, waaye li ci mën a am rek mooy Yàlla li mu bëgg a wax fii daal mooy ay nit lañ woon ñu gëm Yàlla, tegu woon ci yoon wu jub, ay nit nag ñu wedd Yàlla, noonoo lislaam, noonoo diine, jóg di leen fitnaal, di leen rey ak di leen sànni ci ay kàmbi safara.
Maraxib TV.
Kon Yàlla li mu bëgg a wax rek moom mooy jullit ñi lépp lu leen dal ci fitna ngir gëm gi gëm Yàlla nañ ko muñ, te xam ne ñi leen jiitu woon kat ci ak ngëm daañ leen fitnaal fitna ju metti. Ginnaaw bi nag Yàlla daal tëkku nag yéefaru Màkka ci yu bon ak yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy def jullit ñi, ne inna alladina fatanu al muminina wal muminat, ñi nga xam ne ñu ngi fitnaal jullit yu góor yi jigéen yi, thumma lam yatuubu, te tuubuñu ko, fa lahum azabu jahannam, ñoom day mbugalum jahannama ñeel na leen, wa lahum azabul xariq, ba noppi itam mbugalum lakk ci safara ñeel na leen. Laay bi liy tegtale ne yéefaru Màkka tax Yàlla di wax mooy wax ngi wax thumma lam yatuubu, ndax ña jiitu woon moom nga xam ne faatu nañ ba noppi, ñoom moom mënatuñu tuub. Kon ñi fi nekk moo tax muy wax. Mu tudd fi ñaari mbugal yoo xam ne day tegtale ne rek mbugal mu metti ne, ndax azaabu jahannam la wax ba noppi wax itam azaabul xariq. Kon day wane ne daal seen mbugal dafay bees di yokk jamono ju nekk, di yokk jamono ju nekk. Mu ne inna alladina amanu, ñi nga xam ne nag gëm nañu, wa amilu salihat, tey jëf-jëf ju baax, lahum, ñoom day danañ am jannatun tajri min tahtiha al anhaar, ay aljana yoo xam ne day daw ca suuf ay dex. Ñi gëm Yàlla daal tey topp Yàlla, ñoom moom danañ am ak texe gu mag. Te daalika loolu moo wax noonu muy fay googu ñu leen fay al fawdul kabir, mooy texe gu rëy ga. Xam ngeen loolu kon màgg na lool, ndax Yàlla lépp lu mu wax ba ne al kabir lu rëy la, loolu rëy na. Daalika al fawdul kabir. Da ngay jël misaal rek ci ki gën a woomal ci àdduna, ëpp alal ci àdduna, bu ne woon som sàngam day som bu mag la, loolu bu ko waxoon moom day wax ne som boobu moom mag na lool, rëy na lool, ndax moom som yi mag ci moom bariwut. Kon som bu mu ne som bii rëy na rek, loolu rëy na. Yàlla kon bu ne daalika al fawzul kabir, loola mooy tax gu mag ga, day wane ne kon loola rëy na lool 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 ba kenn xamu num toll. Ginnaaw bi nag Yàlla daal ñuy wax kattanam ak coobareem.
Ngir jullit yëpp gën koo gëm. Mu ne inna batsha rabbika la shadid. Yow yonente bi, xamal ne day sa jàppuk boroom, sa am mbugalam ak kattanam lu metti la, lu tar la ñeel ñi weddi Yàlla.
Maraxib TV.
Kon ñi gëm Yàlla ñu leen fitnaan, nañ gëm rek, nañ gëm rek te muñ, te xam ne ñi leen di fitnaal, bu leen Yàlla jàppee moom dana leen mbugal mbugal mu metti. Ndax inna batsha rabbika, sa mbugalum boroom akuk jàppam ak kàttanam, la shadid, lu tar la lool ñeel ñiy weddi Yàlla ak di jalgati. Innahu, ndax moom Yàlla, huwa moom, yubdi'u, moom mooy bind nit ñëpp, wa yu'iidu, te di leen dekkal yawmal xiyaam. Moom moo leen njëkk a bind, te buñ faatoo itam moo leen di dekkal, yóbbu leen yawmal xiyaam ngir régler seeni jëf, ngir fay leen. Wa huwa, te moom Yàlla moom, alxafurul wadud, mooy kiy jéggale, ki mën a jéggale lool. Alxafuur la wax, ñu mu tëggee baat bi dama ne mën naa jéggale lool. Alwadud itam te kuy sopp jaam yi koy jaamu la, ku sopp jaam yi koy jaamu la ak ñi ko gëm. Dul arshil majid, moom mooy boroom aras te mooy ku màgg moom Yàlla. Faalun, moom day def li maa yurid, lépp lu ko neex. Gis nga, faalun la wax, siga mubaalaxa la, mooy wane daal lépp lu ko soob, nu mu ko neex la koy defee. Ndax moom lu mu bëgg mu am rek danaan kun, nekkal, fayakun, mu daal di nekk ci saasi. Kon faalun li maa yurid, lépp lu ko soob, lépp lu mu nam la koy def. Mu ne yonente bi: hal ataaka xadiisul junud, ndax nettalib soldaar ya, nettalib jàmbaar yooyee dikkal na la, soldaar yooyee, militaire yooyee, ndax seenum nettali dikkal na la? Loolu da ko wax ngir ferenteel yonente bi ak saxaabaam, waaye itam ngir xupp yéefaru Màkka bañ jël bind ci noonu Yàlla ya jiitu woon. Lim jublu ci aljunud foofu moom mooy Firawna wa Samud, Firawna ak xeetu Samud ba nga xam ne ci ñoom la Yàlla yabaloon yonte Yàlla Saalix. Mu ne yonte bi: ndax yaa ngi fàttaliku nettali soldaar yooyee bewoon lool te mooy Firawna ak Samud? Li tax mu tudd ñaar yi mooy ndax waa Màkka dañoo miinoon seeni histoire, moo tax histoire Firawna ak Samud waa Màkka dañ koo miinoon. Mu ne ko day ñoom ñaar day ku xool ci seen histoire ak fañ jaar ak nañ meloon ak fa Yàlla mujj ak ñoom, da nga jàjj, da nga jàjj. Jàngoon nañ ci yeneen saar wa Firawna zil awtaad alladina taxaw fil bilaad. Yàlla na ba lilladina kafaru, waaye li fi nekk nag mooy képp ko weddi Yàlla, gëmoo ko ba faatu, fii takzib, ñoom dañuy képp ku weddi Yàlla rek daal day weddi yonente bi, di weddi bis penc. Fii takzib mooy day weddi yonente bi, weddi goo xam du am yamukaay, fu mu toll day weddi, day weddi rek, du gëm dekki, du gëm yowmal qiyaam, du gëm xisaab. Ba lilladina kafaru, ñi weddi Yàlla, fi takzib, dañuy fenloo yonente bi, lu mu wax duñ ko gëm. Daane wallahu, Yàlla, min waraihim muhiit, moom day mi ngi leen peeg wet gune, amuñu dara lu ñuy def mbaa lu ñuy fas lu ko ump.
Maraxib TV.
Lépp la xam, seen lépp la xam. Bal li fi nekk huwa, wax ji may wax, qur'aanu majid, alquran la ju màgg ju tedd joo xam ne fii lawxi mahfuz, mi ngi ci àlluwa joo xam ne dañ koo protéger ba kenn mënu koo yàq, kenn mënu caa soppi dara. Fii lawxi mahfuz, kon alquran dafa nekk ci lawxi mahfuz boo xam ne kenn mënu koo soppi, kenn mënu caa yàq dara. Kon foofu la alburuuj jeexe, ñu taxaw fi bu ëllëg ñëw yéen saar bi ci topp.